Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa radiya allahu taala an saadatina sufiyati atibaai alqulubi wa usaati al afida. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Dellu siwaat nañu ak yéen ci seen ñaareelu numéro ci gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne benn dañoo sóobu ci yoonu tasawuf, nekk ay sufiyanke, ànd ak loolu lépp ñu nekk ay boroomi xam-xam yu mag yu ñu naw, yu ñu ràññee ci diine ji, ñu amal lislaam njariñ, wala xamuñu leen wala fisuñu seenu sóobu ci tasawuf, waaye jële nañ ci ñoom ay kàddu yuy wone ne ñu fonk tasawuf lañu, ñu ko naw lañu, ay kàddu yu ngërëm ak i tagg yu jóge ci ñoom. Boroom xam-xam yooya nag dañoo bari lool, ña ca sóobu yoonu tasawuf dañoo bari lool, ña ca sóobuwul yoonu tasawuf wala boo xamee wuñ leen ko, kenn du wax ne sóobuwuñ ci sax, waaye amuñu ay firnde ak i tegtal ak i texte yu leer naññ yuy wax seenu sóobu ci yoonu tasawuf, waaye daal am nañ ci ñoom ay texte yu ñu nettali jëlee ko ci ñoom mu aju ci wàllu tagg tasawuf ak di ko gërëm. Ñu ngi ko tàmbalee nag ak al imaam Abu Xanifa radiyallahu taala anhu, ak li ñu wax ci moom ci jotaay bu njëkk bi, nga xam ne mooy kilifa nit tasawuf yépp, ndax ka jàngal Junayd, kooku ka ko jàngal tërbiye ko, kooku ka ko jàngal tërbiye ko, kooku ka ko jàngal tërbiye ko, Abu Xanifa taa ko jàngal tërbiye ko. Tey nag dañuy boole ñaari ponkal, ñaari góor Yàlla, ñaari boroom xam-xam yu ràññeeku, ñu gën a ràññeeku ci taarixu lislaam, ca lañu bokk. Li tax ñu boole leen ñoom ñaar, dañoo amul ci ñoom ay texte yu wone seenug sóobu ci tasawuf, ndax ñoom seen jamono day jamono bi nga xam ne ci la tasawuf doora feeñ, fekk itam ñoom ñu am taxawaay bu rëy ci lislaam ak joyanti ko ak jàngale ko ak leeral ko, nekk delluwaayu boroom xam-xam yi, waxuma ak taalibe yi, am service bu rëy boo xam ne moom lañ gàddu di ko liggéey. Loolu nag mënul ànd ak jamono ji tasawuf di feeñ na mu feeñe woon, nga xam ne xalwa la, i'tizaal, maanaam beru, maanaam won gannaaw àdduna bi tuuti, daw nit ñi, dégg nga, sóobu ci jaamu Yàlla, sellal sa bakkan. Loolu mënul woon a ànd ak ñu sax ca loola kese bàyyi njàngale mi, ndax njàngale mi itam maanaam taxawaay bu rëy la, te ci biir tasawuf lañ ko boole. Waaye nag lawoon tasawuf ca jamono jooja, naam ñoom jikko yooye jikko woon nañ ko woon, amut lenn lu ñuy wax ci tasawuf te fekk ñoom amuñu woon jooja jikko, waaye beru ga ak ràññeeku ga ci tasawuf loola amul woon. Donte nag ku ne ci ñoom ñaar am nañ ay textes yu jóge ci yow yoo xam ne ci wàllu tasawuf lay wax. Ñooñu ka ci jiitu mooy al imaam Malik Ibnu Anas, imaamu daaril hijra radiyallahu anhu. Al imaam Malik Jamono jim doon dund, ci jamono jooju la tasawuf doora feeñ, am ay bennet bennet yoo xam ne maanaam ña nga ca. Ñu jële ci moom nag mu bokk ci wax yi nga xam ne siiw na jóge ci imam Malik, wax ji nga xam ne ñépp xam nañ ko, mokkal ko: man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Muy wax ju wér. Mu ne nit warul soobu yoonu tasawuf kese kese bu àndut ak xam-xam. Faaw da ngay am xam-xam ba noppi, après nga door a soobu nag yoon. Soo jiitaloon tasawuf te amagoo xam-xam, da ngay génn ci diine ji. Maanaam da lay mooy déraper yi ngay gis rek, ñàkk xam-xam rek kooral. Ku boole ñaar yi nag, boole xam-xam bu wér ak tasawuf bu dëggu, kooku moo nekk ki tegu ci yoon wi dëgg-dëgg nag. Wax jooju nag bari na ay téere ci ngirum Malik yoo xam ne indiwaat nañ wax ji ne Malik nee na. Wax ji siiw na du problème, wax ji wér na du problème, wax ji ñan ñoo ci am problème? Wahabiyuna yi. Lan moo tax? Ndax ñoom seen mbir dafa aju ci ŋàññi tasawuf. Bu ku ñu dégg ñu ne diw tagg na, dañuy xool loola nan lañ ko mën a détourner. Fii nag niñ ko jéem a détourner mooy maanaam Imaam Malik wax bii amul sanad, maanaam wax bi kenn mënu laa wax ne diwa ko jëlee ci diw, diwa ko jëlee ci diw, diwa ko jëlee ci diw, diwa ko jëlee ci Imaam Malik. Maanaam loolu daal moo amul sanad bi. Waaye ñoom xam nañ ne wax bi moom maanaam ñëw na ci téere Maliki yi, ñu askane ko Malik. Bokk na ci ñooñu Ahmad Zarruq radiyallahu anhu ci qawaidu tasawuf, moom Maliki la, ku géeju la ci ngir mi itam. Saraana risalatu Ibn Abi Zaydin ak yu bëree bëri ci ay liggéey yu mu def ci ngirum Malik. Moom indi na wax bi daal di ne Malik nee na, daal di wax wax bi. Gannaawam ñu bëree bëree bëri indi nañ wax bi. Boo demee ci xaasiyatul Adawi bi muy shara, bi muy def xaasiyam ba ca sharxu Zarqaani ca muqaddimatul Izziya ci fiqu Maalik la, indi na wax bi. Mulla Ali Qaari ca bi muy sharx Miskaatul Masaabix indi na ko. Beneen téereem bu tudd sharxul ayni, sharxul ayni, aynu sharxu aynil ilmi, indi na ca même wax bi. Kon wax bi lu siiw la ci téere ñu askan ko Imaam Malik. Gaa yi nag dañuy dugal galgalub amul sanad. Ma ne loolu moo gën a nekk ay tappale ci àdduna, ndax wahabiya yi li ñuy nettali te mu naan Malik nee na te amul sanad, kenn xamul nu mu toll. Bi ci gën a siiw rek mooy siixa bii may bëgg a wax: al istiwaau maalum wal kayfu majhul wa su'aalu anhu bidaa, nangam nangam. Siixa terme boobu, façon boobu, maanaam wérut, amul sanad. Ak yu bëree bëree bëri yu ñuy wax ànd ak sanad nag, kenn sartontewu ko fii. Loolu nag du samay wax, docteur Mouhammad Ahmad Lo moom moo ko wax ci taqdisul asxaas. Taqdisul ashxaas boo ca demee ca page 19 wax na ne man nag yi may indi ci sufiyanke yi du caagéen daa war a am sanad, maanaam ñu naan Abu Yazid nee na, nga naan fu luy sanad bi, déedéet. Nee na ndax tasawuf gi ak mazhab fiq yi ñoo yam. Mu ne mazhab fiq léeg-léeg dañuy indi ay wax yu bëree bëri ci Abu Xanifata wala Malik wala nangam, te dañ koy jëfee te du am sanad. Kon sanad kenn du ko laaj foofu, maanaam kenn du doxale ci waxi boroom xam-xam yi Wala taamoo wuñ koo def, nga xam ne lépp da ngay indi sanad, bu sanad nekkul dañ koy sànni. Mu ne loolu ci xadis rek lañ koy def de, waaye ci fiq boo ko defee lépp la ñuy sànni. Boo ko defee itam ci li nga xam ne moom mooy tasawuf, lépp ngay sànni. Nga ne dégg nga Abu Yazid nee na wala Ibn Arabi nee na, nga ne luy sanad bi, luy wane ne moo ko wax. Wala nga fekk ci téere yi borom téere yi bind ne diw nee na ci tasawuf, wala diw daana wax ci tasawuf, nga def fekk ko ci risaala Xushayriya mu ne Junayd di daana wax nangam, nga naan luy sanad bi. Loolu boo ko defee dara du fa taxaw. Mu ne naka noonu boo ko defoon ci fiq, nga fekk ab wax ñu ne qaala Abu Xanifata yukrahu kada, nga naan ana sanad bi. Waaye li ñuy xool mooy ndax loola ñëw na ci seeni téere, ñoom ñëw na ci téere Maliki yi, ñu ne ñëw na ci, siiw na ci, ñu ne siiw na ci, indi nañ ko, ñu ne indi nañ ko, fan la nekk, nga ne téere sàngam ak sàngam ak sàngam. Kon yooyu ay baat la yu rafet yoo xam ne al imam Malik wax na ko ci tasawuf. Wahaabi yu ne tamit dañuy am yeneen galgal yuy dugal. Beneen galgal bi mooy wax ne tasawuf bi Malik nekk, bi fi Malik nekk, tasawuf siiwul woon, ba Malik di wax sax naan man tasawafa walam yatafaqah, wala man tafaqaha walam yatasawaf, ndax tasawuf ci boppam loolu daa fi siiwul woon, kenn da koo xamul woon sax ba Malik di ko wax. Ànd ak lii ñuy dugal ci galgal yëpp, ñoom am nañ beneen nettali buñ jëlee ci tartibul madarik bu Qaadi Iyaad, foo xam ne dañ ne Malik da doon xas sufiyanke, wala boog xas sufiyanke moo nekk ca nettali booba. Te foofa baat yi ñu utiliser mooy qawmun, aw nit woo xam ne ñu ngi leen tuddee as-suufiya. Te loolu kat wahabi dañ ko bëgg lool, foo leen fekk ñu koy wax Malik lii la waxoon ci tasawuf, Malik lii la waxoon. Ànd ak loola itam wérut sanad ba. Waaw, waaye foofa nangu nañ ne Malik xam na baatu tasawuf wala xam na baatu suufiya, fii rek lañ ko bañee. Fii ñu ko bañee nag fii la wére. Moo tax boroom xam-xami Maliki yi yépp dañ koy faral di ko wax. Boo demee ci Masaalikul Jinaan da ngay fekk Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mu way ko, waaw, bu pare wax lañu lan lañu war a jiital, sambata taqdimul fiqhi ala tasawufin wujubuhu qadin jala, noona ba waman li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Kon Maalik ay noonu ci li nga xam ne wax na ko ci wàllu tasawuf, muy wax joo xam ne siiw na ci téere Maliki yi, nettali nañ ko itam. Amuñu jëleen wax itam ju wér ju jóge ci Malik, bari ay nit ñu ko indi ci wax safaan wax ji ñu am. Kon loolu rek dañ koy doyloo ci Malik, ci liñ mën a am ci moom, ci dégg-déggam ci tasawuf wala num leen jàppe, radiyallahu taala anhu. Kon Shafii giñ ci bëggoon a tofal sax dañ koy dawal ba suba inchaa allahu, ndax Shafii dafa bëri ay wax yu mu wax ci tasawuf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.